Ça dañu koy door rek ak mbirum Cheikh Touré. Mu mel ni que mbir yi nag mu ngi avancé de plus belle, ndaxte ñu ci xibaar am nañu juróomi nit yoo xam ne njortes nañ leen, c'est des suspects, ñu teg leen loxo. Ci ñooñee sax, ginnaaw bi ñu leen tegee loxo, am na yeneen i doomu aadama yoo xam ne dañ leen orchestré woon nar leen ni jëf-jëf yi nga xam ne rek moo di Cheikh Touré. Mu mel ni nag police bu ghanéen jot na leen daal di sauver. Ci yeneen xibaar également, moom Bamba ak Momo, actuellement sax ki nga xam ne moo di influenceur boobee di Cheikh, ñu gën ko xam ci football, yëngatu ci wàllum tàggat yaram, mu ñu xibaar ne actuellement ñooñee ñu nga ci ambassade bu Mali. Actuellement nag nekkatuñu benn yoon ci wàllum danger. Ça mu mel ni que également mbir yi ñu ngi avancé de plus belle et que peut-être du yàgg dinañu xam ci ban anam la Cheikh Touré moomee daal di ñàkkee bakkanam.
Waaw, xam nga ravisseurs yi wala saay-saay yi, li ñuy mën a pour ñu réussir, li ñuy mën a réussir, dañuy isoler nit ki. Maanaam tey bu la nit doon triandé, day fexe ba bu li mu lay wax doo ko wax sa xarit, doo ko wax sa ndey, doo ko wax sa baay, ndax ñooñu mën nañ ko wax police wala lu ni mel. Da ngay gis ne suñu dëkk yi ñàkkewul kaaraange noonu, mais population bi ni ñu leen war a, li ma doon wax rek, lépp a ngi ci sensibilisation. Sensibilisation bi war ci nit ba sa njaboot ñeme la en tant que ndey ak doom wala doom ak baay ak yooyu moo xaw a manqué. Waaye sensibilisation bi nga xam ne dañu war a am confiance ci suñuy takk der, comme ni nga xamee ne noonu lay am, loolu da ngay gis ne dafa desee kii. Kon communication boobu la ñu xaw a fay. Léegi nag li nga ci jàngat mooy une fois rek état Sénégal yëg ko am taxawaay, wala état Gana yëg ko. Gana bokkul ak yenn dëkk yi. Maanaam mën nañ la faa yóbbu nax la nga dem ak yooyu, mais bés buñ ci jógee seen police comme tout comme suñu police xarañ nañ xarañ goo xam ne. Beneen bi mooy ñi leen di jàpp ñàkkuñ information. Bu ñu leen bawut léegi tey ñu baleen. Loolu moo jur, moo jox juree fii nga xam ne moom lañ mujj am muy résultat. Kon da ngay gis ne moo tax communication lu ama am solo la ci mbir mi. Mooy biñ ci communiquer, kenn ku nekk di ko wax, nit ñi du wax, kenn ku nekk nga mën a gis police jóg bu defee enquête dana xam, parce que ki koy indi foofu am na tur. Yaa ngi doon dégg ñu lay wax Issa. Issa moom bu fekkee ne mi ngi ci wala lu mu mën a mel, danañu commencer di localiser fa nga xam ne fa la ñu nekk. Ñi nga xam ñoo nekkoon ravisseurs yi wala nangam dañ leen ba ak lu ci mën a am. Li ci xew nii waruma bett, avancement yi nga xamee ne moom lañ ci am waruñu bett. Mais nag suñu état war nañuy gën a nekk ci côté prévention, mooy di anticiper yu baree baree bare, parce que population bi suñ demee ba may leen rek ñuy mën a dénoncer. Soo wootee am ci ndam, parce que dootoo ci tayal. Mooy bande bi nga gis ne moom la gars yi kii ci ñaawteef démb rek bi ñu lay wax naan la ay 17 personnes. Loolu sax bëgguma cee yem ndax yegg ndax salte gi mu salte. Mais da ngay xam ne loolu ay nit ñoo jël responsabilité nangam ak nangam. Nit tey war na mën a nekk ci benn koñ nga xaw ko soupçonné dara nangam nangam, dem jébaane ko anonymement. Te même bu dee ci Sénégal foofu, même lanceur d'alerte, est-ce que xam nga loolu fi ne nii da ciy dugg, mën na laa jural ko, même bu fekkee li ngay kii du luy kii xaalis, mais am na moyen. Xoolal bi Sénégal li xew ci Cheikh Touré ak nëga ni ñaata million la Sénégal débloqué. Muy côté ministère affaires étrangères wala leneen wala leneen, état Ghana ñaata la ci débloqué. Moo tax yu mel noonu bu ko nit ñi di tànqam lu. Beneen bi nag mooy képp kuy nit, bu dee ñun ñi nga xam ne ay way gëm lañ, yonent bi dafa la wax ne la man raa minkum munkaran, boo gisee lu ñaaw na nga ko dindi ci say yoxo, soo ca tëlee dinde ko ci sa làmmiñ, soo ko tëlee fas ko ci sa xol. Loolu yëpp ay étape la yoo xam ne ni dafay ànd ak tey lii kii di def nga yëg ko ne ah nangam ak nangam. Am na koo xam ne dafa dajeeg benn doomu Sénégal Ghana, mu ne ko dañ maa wax, mu ne ko booy dem ñu lay rey, kooku dëpp. Ñu ne kooku fi ñu toll nii xale boobu bi mu yëgee lii dafa woo kooku ne ko man yaa ma tee dee. Ak yeneen ak yeneen kuñ doon waaj a yóbbu magam ne ñeet, ñu wax ko mu ne ñeet, ba mu jàpp ne mag ji da koo bañ, parce que dafa jàppoon ne dal na ci. Tey kooku ñëwaat na woo magam wala gis magam naan ko yaa ma tee dee. Yii yëpp nag dafa am lu ñuy wan. Afrique ñun duñu ay tubaab, ñun dañuy dund du loo xam ne nii dafay nekk vertical nii, ñun horizontalement la ñuy dund. Maanaam dañoo xamante suñu famille yemul ci ndey baay doom ji xaj bi. Suñu famille bàjjan yaay yumpaañ xaritu baay rakk yaay xaritu ndey yépp ci la bokk. Yooyu nag dañ ko war a xam ne africain loolu mooy atome. Atu boobu nag boo ko amee doo ko sàmm. Muy état yi war a gën a def entre-aide judiciaire bii nga xam ne moo xew suñ digganteeg Maroc, xew suñ digganteeg France. Fi ñu ko gën a soxlaa mooy suñu ay propre frère yi nga xam ne mooy Ghana, mooy Côte d'Ivoire, mooy ñun ñëpp. Bu ñu tàqale ko gis nga Afrique amuñ doole, mais bu ñu booloo ci lu mel nii da ngay gis ne ndam day am. Suñu booloo ci yëpp nag, ni ñu mën a boolee ci côté sécurité noonu la ñu war a mën a booloo ci côté koom-koom, noonu la ñu mën. Ñun ñooy avenir u àdduna.
Bu ñu ko defut nag, yu mel nii mooy am. Parce que tamit gis nga, foog Sénégalais yi def très attention, Africains yi def très attention ci richesse yi nga xam ne moom lañ am. Ba pare àdduna sëpp xam ne richesse yii ñu am mi ngi ñuy yóbbu ci dañuy développer. Moo tax lu ne mën nga ko fi gis, lu ne fii lañ koy essayer. Bu jàllee nag, bonjour les dégâts, yeneen ak yeneen day am. Trafic d'organe bi day mujj ñëw fii mel ni tulleeg malay. Da ngay xool ay dëkk yu mel ni ay Afghanistan, mënatuñoo am jàmm ndax trafic d'organe yi. Loolu yegguñ ci, maa ngi koy wax chaque fois di ko anticiper. Parce que doo gisagun ñu ko dundagun, mais xamal ne ëllëg dafay ñëw, ëllëg du añ waaye lu mat a sédd la. Sant Yàlla rek lañ ciy def.
Voilà. En tout cas mu ngi noonu moom Cheikh Touré. Selon les informations, police ghanéenne teg nañu juróomi doomu aadama ñu njortees ne quand même ñoo jëf jëf ji ak ay nit yoo xam ne jot nañ leen daal di sauver ci mbir mini ml. Cun ginnaaw bu ñu la nuyoo, sant la, ñu dugg très rapidement ci waxtaan wi, ñëw également sur le cas de Cheikh Touré. Ci xibaar yi nga xam ne am nañ ko mooy lu toll ci juróomi doomu aadama actuellement teg nañ leen loxo, waaye jot nañu sauver 57 personnes yoo xam ne ñoom it li Cheikh na doon dund quand même ci li Cheikh dund loolu lañ na doon daal di dund. Sa jàngat justement par rapport à ça.
Waaw Bamba, maa ngi lay nuyu di la ziar, nuyu Saa Wolof aussi. Di am mbégte ñëwaat fii. Alors comme ni nga wax, xam nga communication jamono ji dafa am doole. Am doole, doole ji mooy lépp lu xew rek, nit ñi suñ ci waxee rek da ngay gis ne solution dafay taxaw, parce que état yi dañuy dégg, mais aussi organisation yi nga xamante ni moom mooy lu ci ëpp mooy société civile wala société organisation de droits de l'homme, dañuy dégg wax jooju. Su boobaa dañuy demander à ce que état yi ñu def lu ñu tuddee ay enquête wala ay poursuites contre ñooñu nga xamante ne ñooy faral di def loolu. Moo tax effectivement bi kaawu Cheikh bi génnee, di dégg nga moins d'une semaine réaction état wu Sénégal, nga dégg aussi li nga xamante ni moom mooy la réaction waa Ghana, que ne jàpp def nañ enquête, ñu produire lu ñu tuddee benn rapport boo xamante ni dafay wane ne effectivement Cheikh ci anam yi la ñàkkee bakkanam. Mais pare ñu promettre lu ñu tuddee ay poursuites judiciaires yoo xamante ni dañ koy def jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom lañ jort ne ñoom ñoo def jëf si ñaaw jooju. Léegi nag ci loolu, heureusement da ngay sauver waale ay bakkan, parce que démb maa ngi jàpp ne maa ngi dégg ne am na ay Nigérians yoo xamante ni ñu bëri wala xool mat nañu 50 Nigérians ñoo xamante ni ñoom tamit dañoo nekkoon ci situation yoo xamante ni une situation de kidnapping. Donc defkatu ñaawteef yooyu ñoo leen téye woon comme ni ñu téye woon Cheikh di santage seen waajur ñooñu la. Donc yii di aussi ñoom tamit da ngay defaale une communication bu la permettre ñu xam Cheikh lu muy dund.